Bu ne mooy dina nga wane sa xarañte, boole ci tamit sa taxawaay ci ana naka nañ mën a taxawoo askanu Sénégal.
Paasan ci taarixu politique bari woon na fi ñu dem ba egg foo xam ne foog nañu ni ñoo sut ñëpp, waaye daanaka fauteuil président jotuñ cee toog.
Biñ ci fàttaliku bi ñu gën a téye mooy Idrissa Seck, mais duñ ci yàgg. Sur le cas de Ousmane Sonko bi nga xamante ni déglu nañ un peu nit ñu ko waxee, mu insinuer Bougane sans tudd ko dans le sens parrainage et cetera, ñëpp xam ni kii lay waxal, presse bi yëpp reprendre ko. Ñun dañ ci am benn amertume ak tristesse, maanaam métit. Métit bi mooy nit day juum. Ñun dañ jàpp ne Ousmane dafa juum ci cas de figure bi, parce que quand bu amee nit buy dem di mener une action citoyenne, boo ko mënut a apprécier, da nga si maandu. Benn beneen bi li mu reproché Bougane mooy le fait mu wax ne dañuy bu kenn politiser mbir mi. Ñenn ñi bokk ci Ousmane Sonko, li ñu reproché Bougane mooy que bi muy wax loolu, à la place mënoon na wax par exemple ne kii di nguur gi moo waroon def lu mu waroon def, defu ko, donc newuñ ci dëgg dans un sens. Mais il faut que ñu comprendre benn affaire: nit ku nekk am nga liberté wu donner sa appréciation ci contexte selon na nga ko yëgee. Ousmane Sonko, lii que monsieur Sané wax mooy toll na foo xamante ni dafa war a am plus de hauteur, am plus de maturité, gagner plus de patience pour mën a tegu ci yoon bi nga xamante ni fa la ko Sénégal yi di xaar. Sinon faxe sol day am de.
Te ci fàttali sax, Abdoulaye Mbow ci Bougane sàkku na ci population Parcelles Assainies ñu porter plainte société nationale, ndax moom li ñu fa nekkee dafa jàpp ni arnaque la.
Waaw, effectivement, damay jàpp ni li nga xam ni moo di ay parcelles te li nga xam ni mooy société di HLM moo ko jaay ay nit, effectivement askan wi dafa war a wëlbatiku porter plainte, te waxoon naa ko ci plateau bii. Parce que itam mënoo ne da nga def ay Parcelles Assainies, donc assainissement nu ñu ko déggee ak Parcelles Assainies nu ñu ko xamee, donc nga jaay leen ay dëkkuwaay yoo xam ne saay bu tawee mënd bi sonal leen, comme lu ñu gis nii si fii nga xam ne moo di Kër Massar, un radeau dans la capitale, c'est une première, man mosuma ko woon gis. Mais lu mën a am ba mën a am moo di effectivement population yi dañoo war a jël leur courage à deux mains, jàkkaarloog li nga xam ne moo di société nationale bi leen jaay dëkkuwaay yooyu ngir porter leen plainte. Am na yeneen société itam yu fi nekk yoo xam ne daanaka am na impact jëm si Tëngéej, surtout ay sociétés yu ay cités yu bees la. Foofu itam ñooñu war nañoo jël seeni responsabilité, parce que du yoon nga jënd parcelle ay millions, jënd kër ay millions, mu taw tawaat, dégg nga maam, mënoo génn sa kër, sa kër yàqu, te dañ see def investissement boo xam ne investissement bu am solo. Amortissement si kër du sur 2 ans, du sur 5 ans, amortissement si kër dafa yaatu te dafa war a yaatu. Donc askan wi si boppam effectivement war nañu porter plainte, société civile bi tam war na leen gunge si xeex boobu nga xam ne ñu ngi koy xeex.
Mansour, bu dee situation bu ñëw ñenn ñi dañu ciy porox ndoll pour def politique, ndax war nañoo xupp ñiy wax ne du jamonoy politique?
Dès le début dama waxoon ne bu kenn politiser inondation bi, mais politicien bi, homme politique bi nit la comme nit ñëpp. Homme politique bi laataa muy nekk politique am na lu mu doon dund, am na lu mu doon sentir. Bu fekkente ni bi koomam daf doon mos dugg ci askan wi, dafay continuer, mais bu nekkee dafa nekk ci wàllu politique, ku jékki-jékki nekk ci wàllu politique xëy na pour régler ay comptes itam, loolu yow la concerné. De toute façon mooy réalité, kenn ku nekk Sénégal yi xam nañu lan la ñu la xamee woon laataa ngay dugg ci politique. Mais moi je pense actuellement ñi nga xam ñooy fanaan ci ndox mi taluñu ay mbëkkante wala ay dóorante wala di attaquer nit wala di wax leneen ak leneen. Li ñu gën intéressé actuellement mooy ku dem ak sa ndimbal taxawu leen, fexe ngacc ci ndox mi foofule moo gën actuellement mbëkkante yi ñu mbëkkante. Président bu ñu nekk ci opposition bi, bu ñu waxee ni statut de l'opposition nekkul à l'ordre du jour, tukki économique président Macky Sall yi du lu ñu war a waxtaane. Mais ñoom kon seen i intérêt, est-ce que lu ñu war a waxtaane la? Parce que benn tollu ci situation bi actuellement fi nga xam fi la ñu toll, ku man na nga dem ci terrain bi def lu mën a génne askan wi ci coono ak jafe-jafe yi nga xam moom la ñuy dund. C'est l'essentiel.
Mu nga ku mën defal ñu wéy ba tey.